Écoute sur RFM.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf équipe technique bi, Makhtar Lom Passe-Partout, Mame Dieye, maa ngi lay nuyu, Yacine Digital, maa ngi kontaan ci yow. Auditeurs yi déglu RFM, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Mën ngeen ñoo déglu ci RFM 94.0 fréquence ba la, waaye ñu ngi ci suñu page Facebook RFM l'officiel. Ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois. Baan, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye. Baan, noo def?
Waaye maa ngi lay sant rek, di la ziar. Dama waaw, man moom dama defe noonu affaire bi day nooy pat tey ji day nooy sax.
Waaw.
Moo tax ma xaw a Waaw, man de xam nga rek.
kon ne nooy ba kañ? Màggal gi jeex na ban de.
Man koy ñuy sant Serigne Touba bu baax.
Ñiy liggéey mercredi xëy nañu ba liggéey.
Waaw.
Am na ñu ma xam. Liggéey nañu alxamis ak ajjuma.
Waaw, man daal.
Ay journalistes yu mag ci kër gi.
Man daal maa ngi doon, man daal xaw ma li Maa ngi woon ci liggéeyu sëñ bi daal.
Yooyu moom ku leen fonk la.
Man daal maa ngi woon Touba. Liggéey bi ma doon liggéeyal sëñ bi nag, ku mu neexul nag ma bindal. Nag ma bindal Demande d'explication.
Kan moo ko sañ?
Maa ngi woon Touba di liggéeyal sëñ Bass. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te ñu yàgg a màggal. Di ziar ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, lu ñu fa ñaan ca màggal yàlla na ko Yàlla nangu. Yàgg gi ma yàgg Touba nag, ku mu neexul nag ma bindal demande d'explication.
Neex na ñëpp Baan, neex na ñëpp.
Waaw.
Yàgg gi moom ñëpp la neex.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la baal wax te di la baal. Ndiaye, maa ngi lay ziar. Neex na ñëpp.
Maa ngi lay delloo siyaar, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di wax ne toog nañ semaine boo xam ne déggante wuñ ci xalaas. Nit ñi di wooyee fu nekk. Léeg-léeg ñu woo la ne la passe partout laa woo ci 77 157 17, moo ma jox sa numéro. Dañu bëgg xam fu ngeen toll.
Wallaay dëgg la.
Ñii naan ma gis naa Aba ca jaaykatu ginaar ya.
Dëgg la de.
Kii ña doon def anniversaire.
Waaw, ca KFC. KFC.
Ga, waaw. Ñii naan ma gis naa Aba kër kii ba baan kër Cheikh Bass Abdou Khadre.
Waxal rek KFC.
Mënoon ngaa toog ba gàmmu ga nag.
Ah.
Mënoon nga ko de.
Kon mën na maa gont de.
Waaw, mënoon ngaa toog ba gàmmu ga. Mais daal ci gàttal.
Ma gont.
Moom la engagé rek.
Toog ba gàmmu ga. Ñi daal ñi ngi sant ñëpp.
Jaajëf.
Di féliciter seen baay nag. Suñu baay, suñu pap Youssou Ndour.
Màggal gi day liggéey nañ fi de.
Yow maa ngi ci académicien
Mu ngi ci académicien.
Académicien, ah waaw, boobu il faut ñu féliciter.
Yow Youssou Ndour liggéey ci màggal gi.
Dañ ko def académicien.
Ah Youssou Ndour.
Groupe bi lañu wax. Groupe bi.
Man Youssou Ndour lay waxal.
Ah, man dama defe ni liggéey bi mu liggéey ci màggal gi laa tax.
La personne de Youssou Ndour.
Troisième sénégalais.
Waaw.
Bu nekk académicien.
Ah.
Ginnaaw Léopold Sédar Senghor.
Waaw.
Académie bu France.
Waaw.
Ginnaaw sculpteur ki doon def affaire sculpture Ousmane Sow.
Waaw.
Académie bu Paris.
Ah.
Moom académie royale bu Suède.
Waaw.
Xam nga raay boobu ñaata millions ngi sénégalais lañu.
Wallaahi.
Yàlla bokk ci ñett ñi mu ko mës a cërale ci réew mi. Kooku dafa laaj ab taxaw seetlu, dafa laaj jaajëfal ko. Man loolu la wax nga am liggéey nañ ci màggal gi.
Ah non, man foofu dinañ ci jëm, mais xam nga boobu it am na solo, liggéey màggal gi am na solo, waaye bii nda war nañ koo gën a biral nag, et puis gën a expliquer nit ñi mbir mooma lan la. Expliquer ko pour nit ñi xam ko, xale yi xam ko, mag ñi xam ko, ñëpp xam ko. Te nit ñi su ab doomi réew mi su amee lu baax na ci ñëpp jóg ñaanal kookee. Waaw, ba pare topp ca yoon wa. Waaw, pour nit ñi mën koo mën a toppandoo pour mën a yegg fa mu yegg. Voilà, ñu ko koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla na doon ndamu réew.
Moom ci weer bi mu ko nekkee sax, moom weer bi moom xam naa ni moo ko moom. Weer wi ci Anniversaire am ci la juddu weer wi, ah nekk ci, am na ci ay raay yu baree baree bari, nekk ci académicien ci école bu mag boobu nga xam ne école musique la nekk ci Suède, nga xam ne ay ndaanaan rek ñoom ñoo fa nekk.
Weeram la.
Buñ la xoolee ba nangul la ci li nga nekk ci wàllu musique, ñu xam ne Youssou kon c'est une référence. Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla may ko mu yeggali ak sagom. Léegi nag groupe RFM gi nga xam ne ak groupe Futurs Médias, li ñu def ci màggal gi tamit, loolu moom c'est à saluer. Loolu moom waaw.
Waaw, ñuy féliciter Waaw, télé bi.
Am ñëpp teg nañ ci seen bët.
Suñu yaram yi fekkee wu ko de.
Ah waaw, noonu.
Chaque jour may dégg kaay tey yaakaar ne daa ci bokk.
Jaabante. Non, c'est que li ma ci neex, Ndiaye, mooy ci teel a dem gi. Teel a dem gi ak ci mujj fa. Ñoo fa njëkk, ñoo fa mujj. Liggéey bi rafet na, sell na. Et puis li gën a neex mooy da ngay nekk biir Touba di romb ay nit di ko commentaire, di maanaam nga romb ay nit nii duñ la sax gis, ñuy gërëm liggéey bi nga xam ne moom la RFM di liggéey ak TFM.
Askan wi rek.
Waaw, ñu ciy remercier bu baax a baax Ndiaga Ndour mooy directeur télé bi ak El Hadj Assane mi nga xam moo ne ci rajo bi ak waa L'Obs, liggéey bañ fa liggéey site internet bi. Comme daal man ba ma toogee na ko Birane waxee woon xalif bi, noonu la ko gars yi liggéey. Ni ko lépp loo xam ne yor nañ ko rek ci wàllum matériel wala wàllum jumtukaay, alali Serigne Touba la, nañ ko indi ci màggal gi liggéey ci. Te defe naa ne noonu la gis.
Te bu événement amee dañuy pousse programme yëpp dem ci li nga xam ne mooy événement bi. Loolu c'est très important.
Cheikh Abdoul Ahad ko waxoon. Ne Touba bës a ngi ci bës yi, lu waay fonk di nga ko fi indi.
Dëgg la, dëgg la, c'est très important.
Joojaay wéy di am rek.
Am na solo.
Mu ngi noonu.
En tout cas, félicitations à toute l'équipe. Donc na ñëpp am jàmm quoi. Na ñëpp am jàmm.
numéro un kat Da ngay wane ni yaay numéro un.
Macha Allah, am na solo de, am na am na
Ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki.
Dem Amérique, États-Unis d'Amérique, moo xam dañ faa bëgg a jàngi, wala ñu bëgg faa dund, baa ñu bëgg faa dem yeggale seen ay études ci gàttal, bëgg faa dem mais en toute légalité, maanaam bañ fa am benn problème. Amul say papier jeex na, amul lii, maanaam bëgg faa dem gagner green card dem fa, nañu woote ci 77 027 22 22, 77 027 22 22. Nga tenter sa chance. Am nañu stand yoo xamante ne ji dañ leen ko tegal ngir ñi bëgg a gagner green card mën a dem fële ci Amérique en toute légalité, amul ay jël ay gaal, amul ay tukki des ay sans papier, yooyu yëpp ñoom dañ ko fee bëgg a jëlee. Am nañu stand fële nga xam ne moo di monument Obélisque, am stand rond point JVC, am stand rond point Abass Ndao, te am na yeneen stand yoo xam ne nee nañu ñu ngi koy bëgg a samp fu mel ni biir université wala ci buntu beeg yooyu, en tout cas zone boobu noonu. Lépp rek ngir jàppale leen, mais également ci partenaires yi ànd ak xalaas. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère dañ cee bokk, mooy ñi ñu indil gaamu vite fait nga xamante ne ji bu njëkk da nga doon jàmbat gis bu nawet amee nit ñi di jàmbat yooyu metti. Naam, yooyu am na, mais ci ñi mu am mooy ñi dul jëfandikoo vite fait, parce que gaam la boo xam ne dafa am cuuraay bant, am pompe, am également gel, am ki nu mu tëti crème booy diw ci sa yaram, mu lay tàggale ak ay yoo. Loolu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi indi. 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38.
Am na solo, am na solo. Baan na njëkk tey na mujj tey ngay attaqué xaas, sama rakk lay denc.
Kanti?
Xaas mi nga attaqué ba site internet yëpp bind ko, na njëkk tey na mujj tey.
Ndiaye.
Miinu ma xaas, xaw ma xaas, mais sama rakk lay denc.
Ndiaye.
Foofu rek laa yem ak yow.
Ndiaye, man maa gën a weex.
Dama lay wax rek, dama lay wax rek, loolu na dakk.
Ndiaye Ndiaye, magum jëm mu màggali. Def 10 fan Touba di sant Serigne Touba. Jékki-jékki internet bi am Ndoye Bane indi Ndoye Bane am Ndoye Bane, man yëguma tinuma.
Xaas day dóor yow, loolu ma soyoon.
Waaye déglu ma rek.
Luñ wax déet gaa, man damaa xamul la xew wala.
Bul bàyyi, bul def, bul tooñ comme ni ñëpp tooñee.
Kon kaay, kaay, kaay.
Gars yi dañoo jël émission ba ma def ca quartier général ba. Xam naa enquête su gars yi suñu def enquête, dañuy def enquête, enquête fépp li ñuy dugg, fépp foo mus a jaar, foo mus a def émission, dañ ciy dugg. Gars yi jël ci enquête bi ñu jël, maanaam fa ma doon defee quartier général, wax ya ma wax, ñu boole ko ci seen papier. Man yëguma dara. Site internet yi tamit reprendre affaire yi, mais dañoo bind Ndoye Bane xaw ma lan nee na xaw ma lan diw arnaqueur la. Man la ma waxoon ca quartier général ba jamono yooya, dindiwuma ci tarfatal ay ni. Dama ne leen 99, ma yokk ci sax 99,99% boxaaba yi génn ci télé yi ak yi génn ci site net internet yi, ay truand lañu, dañuy sàcc askan wi. Néew ma diw canga, néew ma diw canga, ku ci yëg sa bopp nag canga, dañuy nax nit ñi. Mais problème bi mooy aba man affaire yi dama caa génn. Xam nga lu tax? Sénégalais yi neexu ñoo waxal. Dañ koy wax ñoom seen bopp, ñooy toog ni Ndoye Bane waxul dëgg. Néew ma diw moo koy def, néew ma diw moo koy def. Mais tey jii soo nee Mouhamed Ndiaye ab sëriñ la, day defaraate bayre, ñu invité ko RFM, mu ni day defaral bayre. Waaw, Mouhamed Ndiaye, looy def RFM?
Wut bayre.
Yow yaa waaw, yow yaa ngi ñàkk bayre bay fay ay émission rajo, émission télé. Ñàkk bayre tan nga koy def, ndax soo amoon bayre toog fa nga toog, nit ñi ñëw fa. Mais tey soo xamoon dara, doo dem télé, doo dem rajo, doo dem ci YouTube bi, doo dem. Mais sénégalais yi du ñu xalaat loolu.
Kon yow da nga bëgg a wax ay sëriñ yi dem di wut promo.
Di ut promo, xamuñu.
Jox kenn promo.
Dara lañ xamul. Ku xam dara doo dem télé, doo dem rajo. Man damay invité ay sëriñ, mais tey ji man du ñoom ñoo naan ma invité ma. Man maa lay dem, dama lay xam, xam li nga mëne, ma invité la nga ñëw toog. Yow su boobaa man ku la dégg sama émission dem ci yow, man kooku man damay engagé responsabilité, parce que man dama laa xam. Man ku ma xam, soo seetloo ba may nekk Environnement FM ba léegi, ña ma daan invité laay invité te musuma ci am problème. Mais nag ay xaas jotewu ma ak moom dara.
Et parfois de gars yi bëgg a wax lu ñaaw naan ban day encaissé gars yi, bu la bëggee encaissé nga bañ mu teg lu metteeg yooyu.
Non, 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 man sama loxo ca kaw.
Baa nag fit gi rek.
Man sama xolo, sama loxo ba ca kaw.
Ak sañ wax gi.
Waaw, man sama loxo ca kaw laa wax de. Képp koo xam ne ane bépp sëriñ boo xam ne mus naa laa laaj xaalis wala mus nga maa fay ma invité la sa émission, wooteel rajo bu la neex wala télé bu la neex, wax ko.
Loolu moom nañ ma ko waxal man.
Waaw.
Man daal sëriñ bu ma ci neexal may ne yaa mën.
Voilà.
Boo ma
Mais te xam nga wax, mais nag te la ma waxoon, la ma te waaw, la ma waxoon tamit yokku naa ci ni animateurs yi ak yenn xaw ma soi-disant journalistes yi woo yenn ñaankat yi ci plateau yi. Maa ngi koy wax, su fekkee da ngaa woo benn buxaaba fii ci rajo bi RFM, mu toog fii wax ni mën na maa faj lii, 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 du question sëriñ bi. Sénégalais yi déglu, Du sëriñ bi lañ wóolu.
Mais yow sa yow.
Yow Mamadou Ndoye Bane mi ko invité la ñu wóolu.
Mais sa crédibilité, mais sa crédibilité mu ngi en jeu.
ak rajo bi. Voilà, loolu laa wax, voilà, waaw.
Waaw.
Man Ndoye Bane mi nga xam damaa yàgg ci dégg ci rajo bi, am ay lu ndaw, peut-être ay fukki fukki sénégalais wóolu ma ak ay 1000 sénégalais yu wóolu rajo bi ba tax ñu dem seeti sëriñ boobu. Si du sëriñ bi la ñu wóolu de. Suñ demee lu fa sëriñ ba def, xaw ma boxaaba lu mu def nit ñooña.
Am nga ci part de responsabilité.
Su leen defalee lu baax, ndamu rajo bi la, ndamu animateur bi. Mais su leen defalee lu bon, rajo bi Complice la ci, animateur bi complice la ci.
déggul. Maa ngi lay baalu àq, maa déggul woon li nga wax, maa ngi lay baalu bu baax a baax.
Léegi yow.
Maa ngi jégalu.
Man nag Aw maag joon
Xaas ci ban sa ban rakk la?
Sumbul.
xaas benn problème.
Saraxule la may saraxule.
Waaw.
Sumbul la takk wala mbàcco?
Sumbul waa.
Moom xam nga moom day génn sël jëmale kaw.
Xam nga
Déet, man kat damaa dégg sa yu takkarnaase yi xaw.
Jóob xaas Sumbulu saraxule la may saraxule.
Ah, kii ka nekkoon wiiri wiiri.
Sumbulu.
Kooku la takk.
Sumbulu bàcc li, waaw.
Léegi kii ku ko takk moom?
Kan?
Fecckat bi nu tëti waay, sa jeneen rakk ji rek.
Mbaaco.
Mbàcco.
Waay yow, waay yow.
Ñooñu yàlla na ne yàlla may jàmm seen sëy boobu, yàlla na ci yàlla def jàmm.
Waaw yow. Waaw, léegi. Yow, waaw, non, non, Ndiaye.
Man kat damay ubbi kii bi rek dégg diw takk na.
Waaye yow Ndiaye, yow dañ laa wax man maa yóbbu ay may gu njëkk yi wala yow man.
Dañoo dafa xam ne milieu boobu lu fa xew nga yëg ko rek.
Ah, waaw.
Dama lay laaj rek. Yaa fi taxaw nii.
Non, non. Xam nga lan la, ne leen nit ñi ñaana rek. Ñu seen sëy yàlla na ci yàlla def barke et tout.
Ndiaye, xale yi moom bu ñu sëyee Ndiaye
Man daal loolu laay
Mais man xëy na benn affaire sax laa ci ñaan.
alhamdulilah.
Dëgg la, jigéen ku ko takk defal ko. Mais nañu góorgóorlu ba seen may gu njëkk yeeg seen yooyu, nañ koy yemale seen biir. Jamono ja ngay ndamoo ne jox nga jigéen 5 million may gu njëkk, góor a ngi ci sëy dese na reliquat ca mayam gu njëkk.
Waaw.
Li ngay defar sa jabar ak sa doom warul génn yéen ñaar seen. Xanaa xamoo jigéen boo ko takkee, loo ko defal wax ko, yaa ngi koy kereel ay noon sa biir famille.
Alxuraanu karim laa lay waatal de, alxuraanu karim. Avance ba ma yóbbuwoon sama may gu njëkk gi ba tey ñu ngi may laaj.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax, jamono ji nga naan non takk na ko, jox na ko 5 million, 15 millions.
Dëgg la de.
Góor a ngi toog ci sëy dese reliquat ci may gu njëkk.
Lay dëgg la. Dëgg la de.
Kooku rusloo nga ko.
Dëgg la de.
Li ñuy may ñi ñuy takk, nañ ko yemale ca ñoom. Li ñuy defal ñi ñu jur, nañ ko yemale ca ñoom. On n'a pas besoin di ko vulgariser, di may gu njëkk amul importance, xamul am importance.
Dëgg la.
May gu dëkk.
May gu dëkk. Yor yor bu rafet.
Voilà. Ba léegi tontoo goma de.
Ma Ma kii xaas moo takk sumbulu.
Ñoom ñaar ku ca ngóor sa takk? Sumbulu bàcc li.
Waaw, ki takk mbaacu nag moom xam naa di nga ma may fii ak ngoon ma xool ko ci réseaux sociaux yi, mën la ko wax ndax lépp ci réseaux sociaux yi la ne.
Dama ne leen yàlla na ne yàlla dimbali ci seenu sëy rek.
Amiin yaa rabbi.
Ne leen yàlla jubóole. Ñuy takkante bëggante, yàlla nay sëy ba daal bokk ci sëy yi nga xam ne mooy sëy yi gën.
Amiin yaa rabbi. Yàlla nañu Féete seen ay 5 ans de mariage, 10 ans, 15 ans, 20 ans.
ne voilà. C'est ça, c'est ça.
Yàlla baax na.
C'est ça. Dama naroon a dem ci baax yaay, mais du ma dem ci baax yaay, damay déglu Njaay ginnaaw heure bi kii nañ wax nañ ko ba kii na dóorukat bee.
Nañ dem ci xalaas
Man musumaa gis bii. Man xam nga bis bu ne mën ni indi leen benn bii musuma ko gis, bii mu musuma ko gis, déglu.
Activé nga sa assurance?
Waa, activé woon naa assurance.
An numéro bi nga joxoon?
Waaw, loolu damaa génn de, moo tax nekk kër, nekkuma kër ga.
D'accord.
Waaw.
Donc tey nag Babacar Diédhiou ngay jokkoo ak l'agence service clientèle Tigo. Donc fii ci Tigo Almadies Dakar, waa Tigo ñoo lay woote ji, d'accord? Yaa ngi yoo ban diwaan, yaa ngi ban région, sori fa nga ñëw?
Maa ngi Touba nii.
Yaa ngi région Touba Mbacké.
Waaw.
Tur bi ak sant bi nag la ñu jaar ci leer yi.
Man Sëwru Dieng laa tudd.
Sëwru Dieng.
Waaw.
Donc Touba nga dëkk wala actuellement?
Thiès laa dëkk.
D'accord, monsieur Dieng.
Waaye.
Tey dafa nekk journée anniversaire de Tigo, mu nekk jour anniversaire de Tigo tey bu nekk le 10 octobre. Nekk 10e mois 2020, mu nekk jour bi Tigo di fête anniversaire am. Donc chaque année bu jotee ci mois bi, Tigo day faire anniversaire am, donc ànd ak seen trois numéros. Donc trois numéros yi Tigo ànd ak tey seen numéro de chez bokk tey, d'accord? Tey ñu andi ci madame Awa Woy nekk région de Ziguinchor. Monsieur Baye tamit nekk région de Kaolack, monsieur Sow yaa nekk suñu troisième numéro. Yaa ngi dëkk ba région de Thiès, dañuy war a Touba Mbacké Diourbel. Région de Diourbel, Touba Mbacké.
Waaw.
D'accord, Tigo ji la xamal ne tey monsieur promotion bi fi ñu tey bu nekkee da ngay charge tey trois cartes Tigo de 1000 francs. 3000 francs crédit ba Tigo defal sa activation, da ngay dal di am 25 000 francs crédit. Am 50 000 francs bonus, am connexion au mois, am deux appels gratuits, appel international. Am deux numéros xam ne da nga woote mu génn Sénégal, doo lakk benn crédit. Doo fay benn dërëm pendant 2 mois lay durée. Donc nag da nga fi am, donc dana Tigo dina jox sa cadeau anniversaire Tigo, mu nekk enveloppe de Wari bu toll ci 350 000 francs. 350 000 francs boo xam ne Tigo moo la koy envoyé, nga jël ko ci war bu la gën a jege. Loolu la fi Tigo indi woon tey, defal ko madame Awa Woñ boobu jot ay leeral.
Monsieur Baye itam ñaan ba mu jëlee neexal tey nga nekk suñu troisième numéro tey, d'accord?
Waaye.
Donc loolu la fi Tigo indi woon tey, ñu lay laaj ndax promotion bi intéressé wala déet.
Waa, intéressé wu ma de, ndax communication bi, erreur yi ñu ci def dafa bari trop.
Ban erreur lañ ci def?
Parce que Free moom moo nekk fi mu toll nii en cours.
Ah, donc Free ak
Deuxième bi, waaw, may ma ma ñëw. Deuxième bi mooy bu ñuy envoyé crédit wala ay xaalis, ci Free Money lañ koy envoyé, mais pas Wari.
Léegi donc monsieur.
Sëriñ bi.
Dañuy déglu.
Li ma bëgg rek mooy nga dem liggéeyi te bàyyi ma man. Man dama lay conseiller rek, waaw, parce que man bokkuma ci ñiñ mën a nax, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, dama lay conseiller rek nga dem liggéeyi te bàyyi ma man.
La ngay conseillé?
Ah.
La ngay conseillé?
Waaw, dama lay conseiller pour nga dem liggéey, uti liggéey, lii du liggéey.
Kon da ngay jàpp ne kon da nga jàpp ay naxkat nga ni.
Waaye du ngeen ay naxakat. Xam nga bu ngeen doon ay naxakat, naxakat yi ñoo leen gën. Kenn mënu leen a utal baat boo xamante ni dana yell ci yéen. Parce que li ngeen di wax maîtriser wu leen ko, amu leen xam-xam. Xalaatu leen ci aussi.
Monsieur.
Waaw.
Baax na, mën nga couper sa téléphone, merci beaucoup, jërëjëf.
Déedéet, man du ma coupé, yow moomu yaay coupé. Yaay coupé de, mais man coupé wu ma.
Waxuñ la da ngaa neex yow.
Non, yow moomu yaa neex. Waaw, yow muy toog foofu jàpp ni mën nga nax kenn ku ci nekk Sénégal yëpp nga bëgg leen a nax. Waaye lii jéemal di nga tëdd ci ñetti fanu bàmmeel yëpp, boo ko xalaatul lu nekk mën nga koo def.
Aba, da ngaa bëgg a xam Njaay, ñaar ñii nuñ mujje?
Kon jeexul.
Non.
Mais daf mel ne jàpp na ko de.
Jàpp na ko, nuñ mujje.
Waaw.
Waaw, déglu leen Njaay.
Ñetti fanu bàmmeel nu muy mel?
Ah, ñetti fanu bàmmeel nu muy mel. Ah, ñetti fanu bàmmeel, kenn ku nekk la nga fa def te jaarul yoon nga réccu ko rek.
Àdduna am, àdduna ak àllaaxira am na réccu.
Ah, am na réccu kay. Am na réccu kay, ndax kenn ku ci nekk la nga defoon lépp, compte bi danañ ko yulliwaat. Li nga wax yëpp, jëf yeeg yëpp, lenn lu ci nekk danañ ko arriéraat de. Wa wajadu ma amilu xaadiran. Yàlla nee na li ngeen defoon lépp di ngeen ko fekk ma teg ko nii. Nee na du ma tooñ kenn.
Léegi ana wax Yàlla ja, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim.
Waaw, xalbin salim. Léegi xalbun salim lii da cee bokkul. Tey bu fekkente ni xol bu sell tey bokkul ci naxaate. Borom xol bu sell dana tal leneen. Waaw, dana tal leneen, du bëgg a lekk alali jàmbur, du bëgg a wax nit lu mu gëmul, du bëgg a trafiquer personnalité.
Léegi ñu bokkaale Yàlla nag.
Waaw, ñooñu léegi ñoom seen sawara la ñuy nekk.
Est-ce que yow bokkoo ci?
Ah, man peut-être Yàlla day moom mën naa koo bokkaale, mën naa koo def leneen.
Yàlla lan la wax?
Lu mu wax ci? Lu mu wax ci?
Yàlla ay waxam bëri na de.
Li mu wax kay bari na, waaye mag mum neex nga dëgg ci sa tànk tam.
Léegi est-ce que yaa ngi jëfee li Yàlla wax lépp?
Déet, mag mum neex nga interpréter ko, mag mum neex nga kii ko, waaye man ak sama sawara, yow ak sa sawara bu boobaa.
Yàlla nangu ne Yàlla wax na ne ñu xam ko ba dañ koy jaamu, nangu loolu?
Ah, gëm naa ko kay.
Lu tax defoo ko?
Man ci xamle laa nekk, man jàngalekat laa.
Jàngale.
Waaw.
Yàlla waxul jàng leen de. Xam la dañ ma wax, xam leen.
Xam, ah, yow man ma xam ne xam nga li ngay wax yëpp ak li ngay def yëpp, da nga cee dëgg sa tànk rek.
Ma ne Yàlla wax xam leen ma de, jàng leen ma de.
Bu baax, xam-xam bu wóor nga am ci li ngay wax, waaye lépp da nga koo teg ne le.
Déglu ma, ma ne.
Waaw.
Parce que Yàlla ba mu yónnee baraake bi mi ngi wax yonent bi. Wax ko ne ko ba mu koy jàng dana ko wax ko xamal de. Dana ko iqra la ko wax, jàngal.
Waaw.
Xam nga ko jàngal la ko wax.
Waaw.
Te lu ngeen di jàng nii mooy lu ngeen wax xam ne mooy jàng. Yàlla dafa wax ne xam leen mi njëkk. Soog leen mooy jaamu, bu leen ma xamul ni ngeen may jaamu. Waxul leen jàng leen ma de.
Waaw, waaye gis nga dafa am lu danger mooy li ngay def nii, mooy maanaam di fo ci interprétation yi ngay jox maanaam aaya yi ak hadis yi ak maanaam wax Yàlla yi. Ñu toll li gën a woyof mooy maanaam erreur bi ngay def nii nga yem ci te bañ koo jéem a utal foo koy justifier, parce que loolu dafay daal di nekk yeneen ay problème yoo xam ne dafay tegu sa kaw. Non, non, man ak yow rek la.
Waaw, dégg ma rek, déglu ma ñëw.
Waaw.
Jël erreur di ko teg parce que da ngay ñëw du ma waar. May wax ne yow li ngay wax maa la si ëpp xam-xam te maa la si ëpp njëriñ.
Dëgg la, yow ngay borom xam-xam.
Aw ma xam-xam de, parce que xale bu ndaw la.
Waaw.
Xaw ma dama kenn. Xaw ma dara, xam-xam kenn du ko matal.
Waaw.
Kenn du ko xam ba mu jeex. Yaa ngi dégg. Fekk ngay xëy di dugg. Da nga xam ne heure boo xamee xëy ah. Day gën a critiquer boo xamul da boo xamee. Di nga am loo xam ne mu ngi sa kanam te xamoo woon, xamoo goo ko.
Wér na.
Heure boo gën di yokk, heure booy xam gën di yokk xam-xam di gën a réer.
Wér na.
Nangu nga loolu.
Wér na, wér na.
Te jumaa ja man ma ni ñaari ustaas, defe naa ustaas ak imam la mujj am ci diggante bi, parce que borom xam-xam bi ci boppam, ustaas bi indiwaat na ko.
Parce que am na ñoo xam ne suñ demoon ba ci ba affaire yi tàng, dañuy saagante. Mais ñaar ñi toog nañ ba waxtaan ba génnante. Soo xoolee fin bi, su fekkee dina fi xaj, waa ji dem na ba ni nangu ni day tuub.
Na ko indi.
Day tuub.
Waaw.
Na indi loolu.
Déglu ko.
Indi.
Da nga xam ne heure buy gën di yokk xam-xam, heure boobu yaa ngi suuf boobu yaa ngi gën a réer.
Waaw, xam nga man théorie yi nga may wax nii yëpp.
Baal ma ñëw la wax la. Parce que tey jii wax nga ma loo xam ne xaw ma woon ko. Ba ma ko xamee. Kañ laa ko xam? Ba ma ko waxee. Ba ma ko waxee laa ko xam. Est-ce que gën a gumaa réer? Parce que am na loo xam ne ci kanam, am mu ci kanam te mu ngi war a ñëw te xamaguma ko.
Waaw, xam nga.
Waaye jàngkat bi dañuy jàngalkat bi dañuy waxoon ne heure booy yokk xam-xam rek yaa ngi gën a réer. Ñu ne oustaz jumla bi moom da nga koy dindi, wérut.
Waaw.
Moo ne heure booy yokk xam-xam yaa ngi gën a wér.
Yaa ngi gën a leer. Xam nga loolu wér na.
Waaw.
Xam nga Baye Niass dafa am lu am solo lu mu wax.
Waaw.
Wa xulli man yaddaci fi l ilmi maarifatan xafista shay'an wa gaabat anka ashyaa'u. Kii woote ni dafa xam lépp. Ne ko sama mbokk, yow tuuti nga xam, am na leneen lu la fàddu lu bare bari.
Bu wax tuuti nga xam sax.
Waaw, non, waxu bàyyi lay nettali rek.
Voilà.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moo tax li nga wax du deñ. Saa soo xamee dara am yu bari yu la réer. Moo tax xam-xam bu Waaw, moo tax xam-xam bu bari amul njariñ.
yaa ngi réer.
Sufiyanke yi dañ daan wax ni Nahnu ila xalilin min al ilmi axwaju ilayna.
Waaw.
Ñun xam-xam bu tuuti moom lañ gënoon a yittewoo, waaye nag teggin yu baree bari lañ gën a maanaam gën a soxla. Waaye xam-xam tuuti lañ ci soxla, waaye nag accompagner ko ay teggin yu baree bari. Kon loolu mooy teggin. Teggin woor sa morom bokku ci, wax lu dul dëgg bokku ci, trafic de personnalité bokku ci, yu bari bokku ci. Waaye man fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, dama mujj kontaan daal, dama mujj kontaan ndax xam naa ki may waxal borom xam-xam la. Xam naa ki may waxal tamit borom yar la.
Borom xam-xam ne.
Waaw, maa ngi lay jégaluwaat nag sax bu baax a baax. Maa ngi wéy di la jégaluwaat.
Waaw. Muy wér. Xam nga tey am nga loo ma xamal.
Ginnaaw xar mu amuli béjjën sax, bu masa mbëkkee xar mu am béjjën, boo lëgee dana ko saxal ay béjjën ngir mu fayu. Waxuma la nag diggante doomu aadama ak doomu aadama. Nañu bàyyi loolu xel.
Dëgg la.
Ndax kullu yooyu nekk ci Alxuraan, kenn mënu cee ñàkk a jaar. Kullu man alayha faanin. Kenn ku ci nekk dana fa jaari, dana dem. Te itam dem nga réglé moo ci topp.
Dëgg la.
Réglé bi nag ci bàmmeel lay tàmbalee, jëm barsàq, jëm nag fu kenn xamul.
Dëgg la.
Léegi nag kon képp koo xam da nga bëgg sa téere jëf nga fekk fa lu rafet. Kulla yow, maanaam kenn ku ci nekk day tal sa bopp ci benn yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Ba ñu dem nag ba réglé yooya, sama borom maye nag kuy ramm mu soog a ramm, waaye fekk na problème ya am na ba noppi. Man nag problème yooyu laay bañal sama mbokk mi may waxal taxaw ma ko. Waaw, moo tax ma koy laabiire lii bu ci mënee jóg ba set wecc moo gën. Boo ko defee Yàlla dina la wërsëgal lu lew la bett loo xamante ni jàppoon nga ni sax mu jomm na la. Waaw, def ko rek, essayé ko nga set. Waaw, essayé ko nga set. Waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf. Jërëjëf.
Gis nga ban li yar mën a def ci nit. Gis nga waa ji ni mu orienté waa ji, ni mu ko corrigé, indiwaat ko ci yar ak teggin ba waa ji accepté.
Waaw, man ak ñiy déglu sax de.
Ñu bari, ñu bari.
Oustaz bii de xawma kan la, waaye ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te Yàlla nañu Yàlla may ñu baree bari ñu mel nii.
Pédagogue de.
Waaw, parce que nit ku ñu waaw.
Heureusement ba mu jul ci ay saaga.
Waaw.
Parce que liñ naan lu la mar mayul matt du la ko may.
Waaw.
Xam nga lii lu ci ëpp ci ay saaga lay mujj.
Beneen bi stop mooy li ma ci kii mooy ñi njublan. Ñaare boo leen xamee, ñu xam li Yàlla wax. Xam Yàllaa tax ñu ñeme ko. Xam nga ni kii saar bu waaj yëkkati mu yeggal.
Waa ji tey rus na
kon li muy def xam na lu ko la ko cay fekk.
Waaw, mais man lan ma ko ci war a dugal te dañ doon xaar ñi jàng Alxuraan ñi kii dañ leen doon xaar ci ak
mais waa ji tey daa rus de.